Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek wàllum justice. Ki di Ama Baldé nag daat nañu koy visé ab mandat d'arrêt international. Moom Ama Baldé ak frère bi di Pathé Baldé, moom nag jamono ji nag ñu ngi ci tànku yoon. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daat nañ koy am ginnaaw réquisitoire bu procureur ak doyen des juges bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye mi nga xamante ne rek mu ngi koy tudd ci ay jëf yu doy waar, rawatina wàllum rébellion, outrage ak agent, coup ak blessure volontaire, comme ni ko L'Observateur waxee nag. Ci naka noonu ab mandat d'arrêt international daal dinañ koy jébbal Ama Baldé mi nga xamante ne rek ma nga ca diwaan bu France di fa amal ab séjour am. Moom nag la ñuy toppee frère am bi lañ koy daal di toppee. Bu ñu sukkandikoo ci source bi nag, turu kii di Julo Baldé mi nga xamante ne rek jarbaat la ci mbër mi nag la ñu daal di gis ci ay liste nit yoo xamante ne ñu ngi leen di seet. Ñu fàttali leen nag yëf yi mi ngi xewoon niki mois de mai bee ñu génn, ci jamono bi nga xamante ne rek ne nañu ay policiers yu commissariat Pikine ñëwoon nañ nag ci këru famille boobu nag di Ama Baldé ngir bëgg a teg loxo Julo Baldé mi nga xamante ne dañ koy tudd rek ci wàllum njuuj njaaj, sàcc ak li nga xamante ne moom mooy agression jëm ci sàccum moto ki ay bijoux. Moom Ama Baldé moom si jëmmi boppam rek ne lañ daal moom moo daal di gàntaloon boobu li interpellation ba jot a gaañ nag benn adjudant policier. Ci naka noonu nag la jarbaatam bi daw, waaye nag li gën a yokk ci xarmi karaw moo di ba ñu def fuy nag ci boobu le lieu, dañ fa daal di fekk nag ab drogue. Kii di Pathé Baldé, jamono ju ñuy waxtaat nañu koy teg loxo niki dimanche bee ñu génn ci arène nationale bi nga xamante ne rek dafa àndoon nag ak beneen jarbaatam doon seetaan si lamb ji. Ñoom ñooñu ñëpp nag ci programme combat préliminaire bi lañ ko jot a teg loxo, frère am bi di Ama ak Julo. Ñoom ñooñu nag ba léegi ni dañoo daw, kenn tegagul leen loxo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.